Ngi nuyu ñëpp, ku nekk ci turam ak santam, di sant Bathie Lo mi nga xamante ni moo jël bisam dara jaale ma ko. Di sant bu baax a baax a baax a baax. Lépp lu mu gis ci man ba doyloo ma ba di ma dara jaale bisam rek, naw naa ko lu ko raw, ndax Bathie ñoo bokk dëkk fii ci koñ bi. Heure bu ma yeewoo, suñu ñeenti ba di dañuy tase. Ma gis ci moom yar ak teggin, doyloo ko lool. Su ma sañoon, su ma samay doom yi ma jural sama bopp, suñu màggee mel ni Bathie Lo. Kon kooku nawloo naa ko. Samay doom daawuñu génn guddi bay taxawaalu. Sama dëkkandoo yaa ngi nii, timis damay fat samay xale. Su ma amee fit di bàyyi samay doom guddi ñuy génn, Bathie Lo moo waral loolu, ndax doyloo bu ma ko doyloo. Kon nag maa ngi koy sant bu baax, fu sant yem rek maa ngi koy sant Bathie Lo, di ko ñaan Yàlla, Yàlla lafal ko cet, Yàlla na ko Yàlla lafal cet, cet seexlu ko, mu yeggalee ak sagom, moom ak xaritam yi nga xamante ni ñoom ñëpp a yaru. Ñoom ñëpp nag mënumaa lim, mais ñoom ñëpp a yaru. Ku ma ci gis rek, bëtu yar rek laay gis ci yow. Maa ngi leen di sant ñoom ñëpp nag, bàyyiwuma kenn, ak Baye Nis Lo mi nga xamante ni mooy papaam, ak yaayam mii di yaa kenn, ak sooda mi Njaañ ak Fatim, bàyyiwuma kenn ci kër gi. Maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax, bàyyiwuma kenn. Jërëjëf Bathie Lo, kontaan naa bu baax a baax a baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di kontaan ci bis bii nga xamante ne si maanaam Bathie Lo pere na ma bis bi. Bathie Lo daa doon koo xamante ne si ci man mënuma sax wax, sama xol dafa sedd, ndax dama nekk ci kër gi, nekk feek yaayam, amul kenn koo nga xamante ne si dina def sax laaji yaayam lu ñuy def man la ni ñëw ne yaa sooda nangam. Kon nag tey bu fekkente ne si bis bi ñëw na, mu daal ni bis bi yaa sooda laa koy darajaale, sama xol dafa sedd guy. May nuyu tamit sama mbokk yi nga xamante ne si ñoo ngi ñëw pour ñëw parti 7, pour ñëw 7 Sénégal, ñoo ñëw fii tey teew si fi, ñëw seet si ma, ànd ak man ci bis bi, muy Sina Aliou Niang ak Sëñ Saliou Abi Diaw ak Sëñ Daam ak Saliou Faye. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Cheikh Sow maa ngi koy nuyu lu bari, di kontaan. Macha Allah, wax dëgg Yàlla, affaire bi egg na ma foo nga xamante ni si wax sax mënuma ko, sama xol dafa sedd. May ñaan nag Moustapha Mbaba Garaasi, su fekkente ni si jot na ci sama wax, na jàppale sama gone yii, ndax xale yi sonn nañ torop. Suba ak ngoon fu ma taxaw ña nga fa, fu ma jëm ñu ngi sama ginnaaw ànd ak man. Bëgg naa ku leen jàppale. Moussa Aliou Niang, yow laa koy wax, sama xale yi bëgg naa ku leen jàppale. Jàmbaar lañ, macha Allah, fu ma nekk ña nga fa, lu ma nekk ña nga ca.
4, 6, 1, 7, 4. Duma ko ci baax. Maanaam affaire
Tàcc leen waay. Affaire bi de ana tàcc leen.
Fii.